Bi may laaj sa deret laay pikiroo ba keroog may overdose jama bul ma sa deret laay pikiroo bañu ma ci overdose.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup yéen ñi toog di nu bàyyi xel ci Source A TV. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen siyaar, di jox seen wàccuwaay. Relax ak lanu wax, relax def relax. Tey nag maa ngi Ouest Foire, jërë jërë bi laa seet si tey Bakane Seck. Tey dañu waxtaan lu baree bare incha allah. Ku ne xam na Bakane ci dignité, ci am jom, ci mën li muy def, ci bëgg doomu aadama. Tey lépp dina leer. Ah, Bakane Seck te leen seet si jërë jërë studio. Moussa laa àndal, Zahra, ñu dem ci biir. Moussa, topp ma ñu dem ñu xool Bakane Seck jërë jërë lañu seet si tey fii ci Ouest Foire, jërë jërë studio. En tout cas ñu ngi kontaan ci képp ku xam ne ngi toog di ñu bàyyi xel ci Source A TV. Maa ne Source A TV mooy chaîne bu baax bi, gars yi fii rek la. Moussa, let's go. Tey ñu fekk si, ah, tey nag maa ngi fekk sama grand, ah, mais grand, namm naa la.
Mais Alaaji Mbay.
Mais grand, noo def?
Rek ndaw, maa ngi lay ziar.
Grand, yaa ngi relax.
Waaw, nooy def?
Mais grand, lii lan la?
Bëgg jàmm rek.
Tey nag relax ak Bakane.
Non, yow fii mooy sa kër nag. Yow lu yàgg lu ne dëgg la. Yàgg nga ci, dal nga, gëm nga sa bopp et mën nga def lu baax. Et c'est nous dans nous.
C'est nous dans nous. Looloo waral tey ñu dëkk. Ku ne xam ne jërë jërë fu na jaar na fa ci jom ji, ci fulla ji la ma ko waxee léegi, ci gëm boppam, ci xam mu mooy kan, ci ñi jàppale ay artistes yu baree bari. Kooku mooy Bakane Seck jërë borom Kaolack. Moussa, dañuy dem rek tuuti am benn pause, daal di ñëwaat seq ak waxtaan jërë bu jërë jërë bu mag bi le fii ci Ouest Foire, ci Source A TV, la chaîne leader. Léegi-léegi. Jëf mbokk yi nii toog di nu bàyyi xel, comme ni ñu ko waxee sànq rek, tey nag ñu ngi fi ci Ouest Foire seet si nag koo xam ni musique sénégalaise mën naa ne mën na ko delloo njukkal, ndax it nag lu ne def na ko ci musique sénégalaise, taxawal nag jërë jërë studio record, doon koo xam ne macha allah di ko baax, di ko yiw. Bakane Jërë, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yu seetaan ci Source A TV.
Waaw, Alaaji Mbay, sama rakk ji, kontaan naa. Maa ngi leen di ziar, di nuyu waa Sénégal ñëpp, rawatina diaspora bi nga xam ne que daan doole rek lañ xam. Lu nu am doole rek indi ko seeni réew, que ça soit muy Sénégal wala muy Mauritanie wala muy Mali, Gambia. Donc ñooñu maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Kaolack ndangaan gi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, ah, jàngee fa sama métier. Et Saalum Saalum yi, Siin ak Saalum, maa ngi leen di nuyu, mention spéciale. Di nuyu waa kër Maulana Seexul Islam Baye Niass ci morso bu bos bi, maa ngi leen di ziar. Ah, donc di nuyu waa Touba, di nuyu sama sëriñ, ah, sama wasila, sëñ Mame Balla Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na yéen wi oyof, mu yàgg fi loolu te yàgg ñoo gunge.
Jërëjëf, amin, yal na yàlla defal la jàmm. Kooku mooy Bakane Jërë. Bakane ak musique sénégalaise depuis kañ? Ki nga xam moo toog di seetaan xamul Bakane kañ la dugg ci musique, day baax mu xam depuis kañ la Bakane Seck dugg ci musique.
Waaw Mbaye, musique moom je pense que jaratul ñuy wax kañ lañ ci dugg, ñun sax xamatuñ ko. Loolu don la rek. Kuy sama ak Aziz Seck moo njëkk a tëgg sabar ci musique sénégalaise. Loolu rek c'est une histoire.
Kon da ngaa judd rek fekk.
Waaw, donc ñun moom xam nga jaratul ñuy wax suñu bopp. Jarul biir wi. Des fois affaire bi bari biir wi, mais jaru ko. Parce que li ñu def ci musique tey jii, sant nañ yàlla ba nga xam ne que lépp lu fi nekkoon muy lu am doole, sunu borom ba fi mu toll nii, sunu borom mu ñuy dugal di ñu boole ci loolu. Donc je pense que ne que jaar-jaar artiste boo fi tudd rek, Bakane loxo mu ngi ci biir. Suñu limee fi la ñuy fanaan. Donc loolu biographie boo xam ne que ci àdduna dootul dëñ.
Ok, ci loolu sax laa bëggoon ñëw. Bakane, gis na ni amul musicien bu nekk Sénégal boo xam ni Bakane gungewu ko, teg ko loxo ba mu egg benn niveau bi. Loolu mu mel ni don la, secret la boo xam ni Bakane du ko am wala mbaax la.
Non, loolu da nga koy delloo suñu borom, parce que xam nga suñu borom moom mooy suturaal nit, maanaam ba lépp loo bokk mu teg ci loxoom. Il faut pas que ñuy namoo dara, ñun waruñu namu, waruñu bàkku. Et suñu borom moom mooy dimbale jaam yi, que ça soit que ci génération bi mujj sax laay wax. Sooy xool ay, soo koy xool mën naa ko jëlee ci ay Abu Cubalo, xam nga ay seeni album yooyu yëpp yi mujj yi génération bi maa ko def.
Xam nga xool ay Mam Balla, ah Titi Aïda Samb, ah Viviane sama yaay Fall, ah Mayga Aline Mbaye Nder, ay fàttalikul doom nettali, ah Abdou Guité Seck, ah donc suñu limee tey mbay day nekk loo xam ne que jaar-jaar boo xam ne que bu dul effensooti la ci àdduna. Donc moo tax ñaanuñu Yàlla def lenn loo xam ne que biir wi la. J'aime bien que ma liggéey askan wi gis ko. Donc juger que ma toog di wax sama bopp.
Kon Bakane amatul daal lu muy prouver ci musique sénégalaise.
Non, muy fii muy international, amatuma lenn parce que sooy xool à l'âge de 98 laa njëkk a joué ak Carlos Santana Wembley, stade Wembley London.
98.
98.
Boobu xanaa Zahra 2 at nga am. Loolu yàgg na de Moussa.
Su joué foo xam ne que Yàlla na fa woykat génération yi jaar laay wax. Man gëm naa ne que dëkk yi ma Baaba Maal dugal ci àdduna, président sax mosu faa dugg.
Macha Allah.
Loolu mën naa ko assurer, man gis naa lu ne, dem naa fu ne, macha Allah, à travers de Baaba Maal. Yàlla teral na ma, wonele na ma ku ne, jàng naa façon musique bu ne, lan laa war a jouer fii, lan laa war a jouer fee, lan laa war a jouer ci mbalax mi, bu ci nekk maîtriser naa ko.
Ok.
Donc kon loolu su la ko sunu borom defalee, maanaam du biir wi, ndimbalu sunu borom la, dama koy jël delloowaat ko Yàlla.
Ok, ci loolu ci lañuy dikkaat ci li nga xam ne moom moo jëm ci musique sénégalaise. Bakane, naka la gisee musique sénégalaise bi actuellement? Mi nga avancé, am na lu manqué wala dafa retard?
Non, mu ngi dox ci fii fi ñu dëkk, mu ngi dox.
Au niveau international.
Waaw, ci fi ñu dëkk. Au niveau international dafa tardé lu bari. Su li ñuy def mbalax la toog imaginer depuis ban année quand même, ban année ngay, ñaata année ngay gis ne que ça soit Baaba Maal wala Youssou Ndour rek ngay gis ci festival yu mag yi. Mbay amul. Heure bi waroon na fekk génération bi fi ne. Donc du ñu juste que xaar ay trois quatre événements yoo xam ne yu am doole la. Te su weesoo Paris, mu weesu Italie, mu weesu New York, mu weesu Londres, ci ngay gis sax benn foule bi. Mais à dehors de dëkk yooyu ma la limal, promoteur bu yóbbu artiste foo mënte doon avec benn prix bi da ngay perte.
Lan moo waral avancé wul au niveau international selon yow nga am expérience ci musique?
Fi ñu ne ñun, il faut ñu génn foofu pour mën a bokk ci loolu.
Ci kàmb gi, il faut ñu génn ci kàmb gi ne.
Non, du kàmb sax, c'est-à-dire que je veux pas que ma ne la kàmb la. Nit ñi am nañ mentalité di déglu ñoom li nga xam ne que loolu moom mooy neex ci ñoom. Pour ñun suñu joué wut ak avec 100 000 personnes, yaakaar nañu ko musique bi du neex. Mais ay ñi dàq musique ci àdduna dañuy jouer avec quatre cinq musiciens di tukkal àdduna, di dem partout. Avec six musiciens, sa manager, tu es peinard. Donc léegi nag ñun mooy waral ne que direction bi ñu ne ñun war nañ xam ne que du direction boobu mooy ñuy yóbbu lu jaarale ñu ci festival bi. Léeg nga jékki-jékki gis ku def bit, ah def leen ne sama affaire de international. Donc je pense que ne que sama album international man génn na. Donc dinaa la woon loo xam ne que yow yaa koy njëkk a gis, génn na à platine.
Platine, macha Allah.
Donc mu ngi soog a génn même pas 3 jours.
Macha Allah. Kon
Donc loolu yow amul télé bu mag bu fi nekk mosa am loolu.
Macha Allah.
Dinaa la ko woon.
Macha Allah.
Donc nga présenté ko. Même Jërë Jërë TV sax amaguñ loolu, ndax loolu mu ngi soog a egg si démb ci avion bu bees. Avion bi mujj a ñëw démb, Air France.
Air France la.
Ma naan avion bu bees bi.
Air France la mujjee ñëw.
Air France la mujj a ñëw démb.
Macha Allah. Kon nag waa Source A TV ñoo ko njëkk am muy exclusivité album bi nga xam ne platine bu Bakane Diéré. Ñu ñëw ci studio bi la fi ñu toog nii, mu studio boo xam ni teg nga ko depuis pour la musique sénégalaise. Donc mu doon loo xam ne amit ndam la ci ku ci nekk ci musiciens yi ñu bàyyi ko xel. Studio bi nu mu demee?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga ñun dañoo gëm musique et damay faral di wax loo xam ne lu ma gëm la. Mbay teg studio man Bakane du mës a tax ma xàññee ñi fi nekkoon, parce que avant may am dama doon dem ci ñi fi nekkoon. Képp ku yore studio, barki Serigne Saliou, Yàlla na barke, parce que dafa am suñuy rakk ñoo xam ne ay talent yoo xam ne dañ leen war a xam.
Su ma amee nga am, keneen am, keneen am, keneen am, day yokk mais du wàññi.
Yokk ci xel mi kanam.
Donc ce qui est important mooy lu ma bëggoon la. Donc léeg-léeg nit sax di xalaat naan studio ut xaalis ak yooyu. Soo xalaatee li ngay investir ci studio, man su ma xalaatee li ma def ci sama studio, très sérieusement, su ma luyee woon, su dul woon sama kër, tëj naa ko.
Bëgg-bëgg daal moo tax.
Bëgg-bëgg la, mais su ma ko luyee woon, mais tëj naa ko parce que du ko génne. Bu ñu naxante. Il faut pas que ñu naxante, il faut pas que ñu def ci nopp sénégalais yi loo xam ne du dëgg. Mu ngi mel ni nga téye benn xale bu jigéen di ko nax. Naxu ko, sa bopp ngay nax. Ñun dañoo tàmm am mentalité que ñu ngi nax, maa ngi nax diw. Naxoo diw, sa bopp ngay nax.
Bien sûr.
Ci àdduna bi ñu toll nag, am nañ sens, amatuñ lu ñuy prouver. Am nañ sens def albumu ay albumu Baaba Maal, bokk album ci Youssou Ndour, bokk album ci Omar Pène Absid, ah bokk liggéey ak suma mag ju baax ji dem si Yàlla si Thione Seck, ah Ismaïla Lo, keneen ak keneen, Kumba Gawlo, Viviane, ñeneen ak ñeneen, comprendre nga? Donc kon ñun amuñu droit def erreur, amuñu droit wax erreur, na wax ji di dal ci sunuy kaw, mais na nga am fulla ak fayda ba suñ la waxalee lu dul yow. Non, ay garaawul wala kii naan la bul topp kii, kenn du régler sa problème. Na nga jël say propre responsabilité génne ko.
Mbéjum kanam bu ma koy fajal boppam. Ate mi ngi noonu, gars yi ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Bakane Diéry, fekk ko fii ci Ouest Foire, këram ci studio Jërë Jërë studio, mu doon loo xam ne am solo ci Source A TV. Exclusivité bi nag léegi-léegi ci kanam daan ci ñëw. Ñu gis barki démb sa doom, sa rak Sidi Diop dem Zénith, duy ko ba mu fees. Ndam la ci moom. Naka gisee Zénith bi?
Mais sant Yàlla. Avant Sidi Diop, damay féliciter Matar, sama rak Matar Diop.
Suba teel.
Et parce que àdduna, lépp loo gis ci àdduna dafa am fu muy jaar. Et ñefe na, c'est pas facile artiste bu am ñaari album nga dem Zénith def ko loolu. Donc Zénith du ay caaxaan. Jaar naa fa, jaaraat fa, jaaraat fa, jaaraat fa, jaaraat fa. Donc mais bi ma demee ak sama expérience, dama summi mbubu artistiquement teg ko fële, nekk mbubb yore mbubu promoteur. Donc gunge leen. Moom it mu nekk rakk ju yaru, doom ju yaru. Sidi, yaakaar naa ne li mel ci ñun jëre jëre yi kenn dootu ko wax. Bañ na ko ba Zénith sax jëre jëre yi ñun la ubbee. Waaw, donc mu nekk loo xam ne que li ma waxoon keroog bi Mercedes di ma invité, ma ne ko li tax ma fonk la mooy heure boo demee Kaolack, suñ la joxee sa hôtel, balaa nga faa dem suñ kër ngay dugg dem tëdd nelaw ba yeewu soo ko dem sa hôtel.
Macha Allah.
Soo yéegee sur scène, lu ñu la njëkk a may, suñu taaw di sama papa ki ma dese muy Vieux Seck, luñ ko may moom lay njëkk a génne lépp jox ko. Respect boobu laa ko jàppee ko comme su may doom, su may rak, su may jarbaat. Moo waraloon teewaay boobu nit. Ñaan Yàlla bi ñu àggee aussi, Yàlla defal nañu ci ndam, defal Sénégal ñëpp ndama. C'est pas Bakane la ko defal wala Sidi wala Matar, Sénégal lañ defal la defal Yàlla defal ndam.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, mi ngi noonu. Mu doon spectacle boo xam ñu ngi koy félicité moom it Matar Diop suba teel. Ah, Sidi Diop di xale bu yaru, macha Allah, mën li muy def moom it. Ñu gisoon fan yee passé nga ànd ak Sidi Diop ca Espagne ci benn festival bu am solo boo xam ni gis na la nga fa def, mu doon lu am solo ci laa bokk. Mu doon loo xam ni ca nga bokk yow it, doon loo xam am na solo. Ndax mën nga ñu wax festival boobu nu mu demee?
Waaw, festival boobu man mën naa wax ci sama part.
Sa part, waaw.
Mais mënuma wax ci partu Sidi.
Ci sa part.
Parce que xamuma lu fa yóbbu Sidi. Man dañ ma engagé, fay ma. Vraiment mu nekkoon benn festival boo xam ne. Donc ci laa bokk. Ki koy def, mu ngi tudd Xaali Cuun.
Xaali.
Vraiment maa ngi koy nuyu au passage. Donc la première fois soo leen di xool ci laa bokk, Demba Guissé moo demoon. Je pense que amoon na yeneen artistes yu fa nekkoon avant. Ñu dem ba jëmi jamono, bon, ku mel ni ku tudd Talla Seck, ñu bokk ndey ak baay.
Talla Seck.
Mu présenté ma Xaali. Fekk moo doon tëggal Xaali ci ay affaires yu mu doon joué fii.
Talla Seck di ko mën a tëgg.
Mais su ma miineel ak Xaali, deuxième édition bi, Pape Diouf lañ engagé. Sama xarit boobu, sama seex bi.
Sa seex, sa doomu ndey.
Waaw, biñ ko engagé, maa ngi moom ñoo ànd. Donc bi ñu demee ba joué ba pare, gis nañ ne que peut-être que li may joué ci cadre professionnel neex na leen.
Troisième bi ñu engagé ma.
Macha Allah.
Biñ ma engagé ci troisième bi, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ba juboo ci prix à travers mu jaar par Lamine. Donc ma sante ko Yàlla. Demal aussi Sénégal. Mais li fa yóbbu Sidi Diop ak contrat Sidi Diop ak la mu doon defi, yëguma ko.
Macha Allah.
Aéroport daal lañ dajante ma ak moom.
Macha Allah.
Donc am na beneen sunu beneen sœur boo xam ne que vraiment, je sais pas, ku dëkk Saint-Louis bokkoon na ci.
Macha Allah.
Donc waaye non, pas vraiment, du vraiment kii, waaye damay fàtte tur bi, waaye excuse-moi, xam naa dina ñëwaat ci xel mi. Donc ñu àndandooroon def fa taxawaay bu am solo. Donc je pense que loolu moo doon sama tànk ci festival, ci laa bokk.
Ok, ba tey nag mi ngi noonu gars yi, Bakane Jëré mi ngi nii. Bakane, damaa bëgg ñu seetaan lii.
Waaw, lii.
Lii laa bëgg ñu seetaan ko. Ok, daal di ñëwaat xool, voilà.
Ndeysaan.
Affaire bi yow rek la. Aca, mi ngi noonu ba tey nag Bakane Jëré, lii doon loo xam ne ni moom laa fas yéene ñu tëjee histoire la. L'histoire retiendra sa seex, sa doomu ndey, sa xarit Papa Diouf. Ma dégg réseau yi tey fan yëpp, Bakane jóge na Génération Consciente, Bakane def na lii patati pa bari coow. Tey nag loolu ne fàng day ci ko jeex, nday mbili gaa ngi toog. Bakane, da ngaa jóge Génération Consciente.
Man maay Génération Consciente, Mbaye. Barki démb dama def benn sortie, ma ne bi ma koy gëm kenn gëmu ko. Loolu junj la. Pape Diouf, bi ma koy gëm man di xalaat di investir ci moom, mu nekk quelqu'un, moom ak orchestre am, kenn gëmu ko woon. Soit ñu ko gëmoon bariwuñu woon. Man xam naa ko, moom xam na ko, Yàlla xam na ko, ak benn xaritam bu tudd Abaat Badji.
Li lu waral coow li?
Ñaar ñu ànd rek.
Kon yaag Pape ñi ngeen ci toll.
Ñaar ñu ànd, xam nga àdduna sooy dox saa su ne, suñu borom da lay gën a won ay jàngat. Sa biir néegi sa yow li fa nekk kooku waxul xam na ko.
Déedéet.
Man aussi c'est pareil, keneen c'est pareil. Waaye nit ñi nañ ñaanal nit ñi am jàmm waaye.
Kon daal pour mu leer, diggante Bakane ak Pape Diouf tey la gën a neex, tey la gën a dox.
Non, xamaguñ ci dara sax. Neexagul sax.
Waaw. Ndeysaan.
Neexagul.
Waaw. Ndax damaa gis Pape bu ngeen nekkee ci kaw seen complicité bi ngeen am yéen.
Man benn yoon rek laay wax. Mbay, man benn yoon rek laay wax, du ma wax ñaari wax. Man suis quelqu'un boo xam ne dama am liberté.
Ndeysaan.
Man du ma naafeex, du ma wax lu ma gëmul. Lépp lu ne ci man day génn. Amul ku ma jaaxal ci àdduna. Man amuma dara ci musique loo xam ne mën na ma jaaxal.
Ndeysaan.
Xanaa nga gën maa jege Yàlla, gën maa bëgg Xaadim Rasul.
Ndeysaan.
Man dara dara jaaxaluma.
Ndeysaan.
Amuma sens interdit fenn. Fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay dem.
Macha Allah.
Man li ma def ci musique Sénégal dootul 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 fay mukk. Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Yàlla def na Yàlla jaarale loolu par sama loxo. Am na ñoo xam ne peut-être da nga leen di déranger, sooy déranger nag da ngay déranger rek. Mais yow ci li nga ne, fexeel ba yow na nga gëm ne nga nekkal ci li nga ne.
Macha Allah. En tout cas ñu ngi kontaan bu baax a baax ci grand Bakane ba tey, di ko nuyu baax suma mag, suma xarit Pape Diouf, borom Génération Consciente. Ba doomu yaay Thial ak Baye Cheikh laa koy wax. Di ko baax, di borom xolu jama, borom mool or. Suba nag, gannaaw suba ma nga ci COP 21. Nañ ko bàyyi xel, anniversaire am.
Waaye kenn di wax dara, man may njëkk a wax Mozimo.
Waaw.
Joyeux anniversaire.
Ndeysaan.
Atum naataango.
Ndeysaan.
Atum bànneex. Atum xéewal.
Ndeysaan.
Yow xam nga ma.
Ndeysaan.
Man xam naa la.
Wallaahi ndeysaan.
Studio bii ñu toog nii, papaam, waajuram bu góor Baye Cheikh Diouf moo fi njëkk a toog ñaan. Avant muy génn àdduna. Avant muy nekk studio. Pape Diouf c'est mon frère.
Musuma ko dégg mu wax lu ñaaw.
Déedéet.
Musuma ko gis. Ànduñu ci loolu maak moom. Dañuy ànd ci dëgg. Ndax dëgg mbay au tôt ou tard dëgg rek a neex Yàlla.
Mooy mujj walaay dëgg.
Li fi ne lépp gars yi di wax lii ak dugg fii ak dëgg fee.
Lépp a jeex.
Man mën naa am ak yow détail, mais on le règle.
Dëgg la.
Àdduna diggante ndey ak baay sax mun naa may détail.
Noonu la. Bëñ ak làmmiñ ñu dëkk.
Ah, mais kooku c'est mon frère.
Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Des fois ñu waaw. Ndeysaan.
Pape c'est mon frère.
Ndeysaan.
Dañoo bëggante.
Xam nga nag lu jóge ci xol ci xol lay tàbbi.
Waaw, dañoo bëggante.
Li ngay xool wax ci xol la jóge.
Kooku duñu mës a am réeroo ma.
Alhamdulilah, kon nag leer na ci Source A TV.
Sénégal ak li ko wër ak diaspora bi, Pape Diouf c'est mon frère.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Yàlla na am jàmm ak mbooleem musicien bu nekk ci Sénégal, mbooleem woykat bu nekk Sénégal, Yàlla ñépp am jàmm. Ñun dañoo war a am jàmm ndax dañuy bégale.
Macha Allah. Waaw. Di bëgg tey bégale.
Kuy bégale da nga war a am jàmm.
Am na solo, mi ngi noonu, doona war am jàmm di bëgg tey bégale. Bakane Seck moo bëri yooyu kàddu. Dégg nga li mu wax nag, nee na Pape Diouf frère am la, xaritam la. Pape nag di ko baax, man moo ma yar ci ginnaaw raay. Depuis plus de 20 ans presque maa ngi ci génération consciente. Mu yar ma nag, valeur yi nekk ci man yëpp moom moo ko ci def.
Macha Allah.
Wan ma fulla, wan ma fayda. Pape, Yàlla nga am jàmm. Sa frère ngi nii, leeral na àdduna, leeral na Sénégal. Bakane, nga génn lu doy waar fan yii nag. Fan yii noonu dégg naa génn nga single bu doo damay loolu mu.
Waaw, doo daanu delloo mbuum ci mboy mboy ga rek.
Waaw.
Di ci delloo njukkal Cheikh Ibrahim Maulana Cheikhul Islam, parce que kooku tey ma waxaat la beneen histoire avant ma koy wax ci télé yi, ndax semaine bii la sama communication ci télé yi di daw.
Macha Allah. Oh. Incha Allah.
Maam Baye Awsa yi dañ ko doon wër, yore façon xeet yoo xam ne que maanaam lu nekk ci soo xalaatee jaase wala fetal lu ne, mais sama baay dafa amoon fit. Mbiri na Baye kenn mosu fa tëgg sabar.
Est-ce que
Sama baay moo jëloon ay sabar yóbbu ko. Bi awsa yi gisee sama baay di ñëw ak sabar yi, awsa yi jóg, ñi génne ay jaase, ñi génne xam nga song ji sama papa. Sama papa arrière de di avancer rek.
macha Allah.
Ñu jékki-jékki maam Baye nekk biir néegam déglu coow bi à l'époque, parce que am na suma kilifa yu ci bokkoon, nettali ma histoire biñ ne bëreet song ji sama papa. Maam Baye yuuxu leen ne leen déet, waaye yéen bàyyi leen sama ngóor si waay.
Ndeysaan.
Ñu ne ñuy wax paa bi ne ah sabar yi muy indi ci bi, mu ne ko bàyyi leen, da ngeen xam lu mu ci jublu, bàyyi leen ko mu ñëw.
Wallahi ndeysaan.
Sama papa ñëw ba kii ko mu yore kaan bi muy doxee, mu nuyoo ko ñaari loxo rek ree ne ko waa Alaaji Ali Gueye, mu yow Alaaji lii loo ci jublu?
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw.
Mu ne ko ku ànd ak bàyyi gars yi ne ko ki taa taa kit, mu ne ko Yàlla mën na la baal, xam nga baal sa yaay baal sa baay.
Ndeysaan.
Xam nga moo tax tey jii dem na nag ba àdduna ay doomam nekk sumay xarit, ñu am cër.
Oh ndeysaan. Ndeysaan. Ah tubaarkàlla.
Sunu taaw Vieux Seck tuddee na Sëriñ Mamoun Niass doomu Baye Niass doom,
Ndeysaan.
yóbbu na sama yaay mu ziyaara ji màkk, yóbbu na Vieux Seck sunu taaw mu ziyaara ji màkk, yóbbu na soxna Vieux Seck Daba Diop mu ziyaara ji màkk, boole ko chaque année dina génne lu ëpp 10 billet màkk jox ko ne ko ku la neex ku dëkk kaw la ci géwél ñi yaay tànn ñiy dem.
Macha Allah. Macha Allah. Ah tubaarkàlla.
Moo tax saa su ne dama koy delloo njukkal.
Nga ko delloo njukkal, am na solo. En tout cas single bi neex na trop.
Moo tax ma ne ku ànd ak baay doo daan.
Ku ànd ak Baye doo daanu. Waaw. Ac ku ànd ak Baye doo daanu mi ngi noonu ba tey nag. Bakane jëree lañu moom nag, jotaayam day neex ndax waxtaanam day am solo lool. Waaye nag ma jeexale ko ci koo xam ni daa nekk sa xol, koo xam ni danga ko fonk, amoo benn géer gu dul moom. Maa dégg nga wax ko sa digg ak Serigne Saliou.
Waaw, sant rek, sant rek,
Sant.
sant rek.
Waaw, xam naa ni mënoo ci avancer lu bari ci Serigne Saliou. Ndeysaan. Acca kon nag ñu bàyyi Bakane nga joxe sa dernier mot, ñu tàggoo dem ba ëllëg incha allah rabbi ba benn yoon.
Ñaanal leen jàmm.
Merci beaucoup.
Di ñaan Yàlla liggéey bi yemb lool.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla aussi Yàlla na yar gi ëpp doole yara diku ji. Yar gi Yàlla na ëpp doole yara diku ji.
Amin.
Yàlla na sunu borom soppi jikko yi.
Amin.
Yàlla nañu sunu borom defal tawféex. Président Diomaye et Sonko ak ñi ñu àndal ñëpp, Yàlla na yen bi oyof ci seen kaw.
Amin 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 amin.
Ndax su yen bi oyofee seen kaw rek dëkk bi bari jàmm.
Macha Allah.
Ay xale lañ, Aussi ñu jànganteeg lu ne.
Macha Allah.
Donc kon nañ leen ñaanal Yàlla yéen wi oyof.
Macha Allah.
Moom sama ñaari mag yoo xam ne mënoo tëj émission bi te duma leen delloo njukkal.
Muy
Pape Demba bi tey.
Ndeysaan.
Bu Kaolack.
Bu Kaolack.
Suma mag, suma xarit.
Ku baax.
Nit ku humble.
Ndeysaan.
Nit ku gore. Xam nga léeg-léeg ngay wax ci nit, nit ñi yaakaar xaalis. Du xaalis. Maanaam daraja ji la. Dal bi, yar bi, Teggin bi.
Teggin gi.
Lum la wax du deñ.
Ndeysaan. Su dëggu.
Soo ñëwee sax su yorul dërëm sax danaan la yoruma.
Ndeysaan, dëggu.
Donc je pense que ne maa ngi koy ñaanal sama beneen mag bu tudd Ali Rose.
Ali Rose.
Hôtel Adiana de Kaolack.
Macha Allah.
Mbay, maa ngi koy ñaanal.
Àjjana.
Heure bu may def sama festival.
Ba festival boobu, c'est festival ban?
Fakki.
Ban mois la?
Décembre.
Décembre, ok.
Mais ki ci mën mooy Ali Rose, te kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Ci hôtelam, ci poosam. Samay gënu tubaab su ñëwee fii ci réew mi. Donc xaaruma ci dara.
Macha Allah.
Donc Ali, maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal xéewal.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal càmm ak njabootam.
Amiin, amiin.
Ak mboolem jullit.
Amiin.
Di nuyu waa Sénégal, waa bitim réew. Ñëpp di wax nag ñu daw nag déglu Doo Daanu bu baax a baax.
Woo, Doo Daanu.
Consommer clip bi. Di leen wax suñ demee ci seen YouTube Jërë Jërë, dinañ gis lépp.
Clip bi yemb na.
Clip bi yemb na.
Ok, merci beaucoup, jërë ngeen jëf yéen ñi toogoon di nu bàyyi xel ci Source A TV. Mbégte, contentement doon amoon dalal nag Jërë Jërë bu mag bi la. Xam nga dañoo bokk jërë maak yow, ma jërë jërë laa ñaar yoon tubaarkàlla. Ñaa ngi kontaan bu baax a baax ci képp xam ne toogoon nga di nu bàyyi xel. Bakkan jër lan daal loon tey ci studio Jërë Jërë TV, muy ku baax, ku yiw, ku tedd, ku bëgg nit, ku am personnalité, ful la jeg fayda gi foog nat wees na ko. Grand, yal na Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex. Moussa la àndaloon Diallo Jéeri ak nga xam ne moom mooy Zahra. Lépp rek mi ngi doon xew ci Source A TV, la chaîne leader. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Merci beaucoup.
Bi may laaj sa deret lay pikiroo ba keroog may overdose jama bul ma.